Jëlee samay 5 minutes.
Yàlla baax na.
May nuyu baax la grande royale Lala Aïcha Fall Kofem, sunu gox sunu yitte. Waaw, sama jigéen bu baax boobu, femme de l'année laa koy tuddee. Tribune yéene kaay nee na.
Waaw.
Tribune yéene kaay nee na.
Nee na la.
Coow li dundu gu cher gi.
Mooy dëgg de. Ñoo ngi bëgg dee.
Li jara Live li jara waxtaan yi mooy li askan wi di dund bii.
C'est vrai.
Bii ci gémmiñ gi bii.
Lekk.
Mooy coow li.
Naan.
Ndax nag mënuñu bàkkoo ne kon réew mi wàññi nañu njëkk yi, te boo demee laa la wax sa biti réew, maanaam sa biti réew, sa marché biti réew la sax, parce que marché bitim réew.
Ñëpp a ngi immigré. Est ñëpp a ngi dem seen yoon.
Est-ce que tam nekkuma ci yoonu biti réew? Ah, réew mi kat boo amul carte membre Pastef kon da nga fiy xat.
Eh, maa ngi uti carte membre kon.
Ah.
Uti carte membre jot na.
Ah, booy dem di uti sax ñu ne la bëgguñu la, demal, doo fi am.
Dama ne la.
Fooy jaar bay génn?
Aéroport.
Autorisation de sortie du territoire ba am nga.
Amul ko.
Bu leen neexul doo génn de. Am na ñoo xam ne teel nañ leen génn parce que daf leen neexul rek.
Sama carte d'identité laa yor.
Ah, Yàlla baax na. Nee nañu nag les taxes font flamber donc les prix, ndax nag yokkute gi nguur gi def na ay jéego, def na lu ne, bàkkoo ne kon wàññi na, waaye taxes yi nag wax fa dëgg neex Yàlla may ñu leen jàmm.
Parce que dollar bi yokku na de.
Jënd 10 jaay 5 mënul ne, dollar bi dafa yokku tamit. Taxes yi yokku.
Boo koy jëndee, mënoon nga ko jëndee 500.
Ba pare.
Bon, benn dollar je veux dire ci CFA. Boo ko doon jëndee 500 ba 600 peut-être ci les deux derniers ou trois derniers mois, mais léegi day yokkaat. Cela veut dire que day impacté waat encore ci produit.
Ak bari pétrole.
Ci prix bi.
Ah, mais loolu moo tax nag jaaykat yi fu mu nekk nii dañoo sonn. Mën nañoo jënde 10 jaay 5.
An seen xarañteef ñoom itam.
Loolu dinañ war a wan.
Non, lii waxoon nañ ko bi ñuy yokk prix bi ñu naan dañ koy wàññi ñoom, lii waxoon nañ ko fii. Waxuñ ko woon fii nii.
Fii la ñu war a xarañee moo gën coow yu de.
Nee nañ les taxes ont anéanti la décision de baisse décidée par le gouvernement sur quelques denrées. Lii moo tax na ñu ne askan wax fa dëgg na yaxal ñu ngay wooteeg wàllu. Ñu ngay wooteeg wàllu ndax bëgg nañu ku leen taxaw dundu gu cher gii, ñetti doomi penn naar yi, ndékki, añ ak reer fu mu nekk nii te leen tëj jamono joojee nag yéen a ko doon wax sànq. L'APR attribue donc la paternité à Macky Sall. Jëm ci xibaar bu neex bi, ndax nee nañu cellu président Diomaye ak cellu premier ministre Ousmane Sonko si ndamuk Sénégal gii ay nelaw la wala ay nelaw nelawlu la wala lan la? Parce que nee nañu Sénégal mën nañu ko génn ci réew yi gën a moins avancé. Ndam lu nga xam ne ni président Macky Sall bàyyi na ko fi, ñoom ñu muutuwaale ko. Yoro Ja nag nee na boo leen ko muutuwaale, ñun duñu ko muutuwaale, ndax ndam lii ndamuk président Macky Sall. Te nag wax fa dëgg neexa wax sa mbaaxuwaay.
Wàññiwul sa baax dara de.
Wax ndamu jàmbur it du wàññi sa ndam dara. Bu fekkee di nga am ndam donc nag yenn yi fukki jëf lay niru. Yoro Ja moo ko ci yéenekaay bi. Dinaa ñëw ci soxna si nga xam ne mooy directrice Yaay Ja BTP bi nga xam ne dañu ko honoré ci troisième édition Raaya Teranga, ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci jigéen ñi, jàppale leen ci wàllum financement ba ñu mën a demal seen bopp, ndaw ñi mu téye leen fi, gunge leen ci ay activité ba nga xam ne des nañu fii ci réew mi. Moom liggéey boobu la def ba ñu darajaal ko Raaya Teranga ci troisième édition bi, jox ko prix bu nu mel. Réew mi nag lu yëngu lu nekk, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te li ko yëngal jamono jii mooy nomination.
Nga ni?
Nomination moo yëngal réew mi.
Waaw.
Non, yëngalu réew mi sax, moo yëngal waa Pastef.
Eh, jigéen a ko tijji woon, jigéen a ko tëj.
Est-ce que tëj na? Tëjoogul.
Tëjun te ay bu baax.
À tout moment mën nañ nominé ba Thierno Diop mi Damel.
Fan fan.
Boobaa moom nit ñi moom moo waxu naa xataraay, waaye dañuy dugg biir géej.
Duñ ko def.
Non, fan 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 Yàlla Yàlla.
Ñoom Ousmane rek la ñuy topp te Ousmane wax na.
Président Bassirou Diomaye Faye bu la soxlaa ci lu suqali réew mi doo dem.
Nee leen Thierno Diop am na benn yàpp bu dul géej.
Ah, Thierno nag réew mi du géej.
Benn yàpp bu dul géej.
Waaye réew mi du géej nag.
Non, bu ñu ma nommé woon du tax xam nga lu bon. Ngay défendre le diable loo xam ne démb nga waxoon lii ba pare def wax waxet te loolu moo am ci réew mi nag.
Mais nag on
Lu ne nga yàq ko Ousmane Sonko, man loolu tam dama ko contre ah.
L'évidence yéene kaay nee na.
Nee na lan?
Mais ba futt la ñu def.
Nga ne?
Di xataraay. Nee nañ coowal nomination yii.
Ah.
Boo si déggul massa.
Waaw.
Di nga si dégg si repose.
Nga ni ma.
Mort ba blessé.
Massa moo gënal de.
Ah, yuux yi metti yi. Dégg naa sa koo xam ne dana est-ce que man duma xaru?
Ah.
Parce que nomination yi ñoom dañoo jàpp ne niñ ko defee dara wu ci yoon.
Nga ni?
Ça brûle de tous les côtés.
Moom bu waree tàggoo day ñaan ndigal.
Ah, moo ma jaaxal. Ndax nee nañu nag lu ji njaag sunu ministre bu ñaawul bii.
Aliou Sall.
Aliou Sall mi yor wàllum communication fu mu nekk moom lañ teg ci poto bi nii.
Il faut évoquer que am na question de fond bu muy aw kii Mambay.
Ci.
Non, bu leen ndaw si tam danaan politique.
Waaw.
CNRA ku coloré politiquement tam wutoo fa dara.
Waroo faa mën a toog.
Non, non, dañuy wax dëgg rek tamit.
Ok.
Waaw, même bu doon APR la sax yooyu. Dañuy bëgg foofu comme maanu quoi CNRA parce que régulation la.
Mais ci liste bi am na ñoo xam ne xàmmee nañ
Mais bien sûr, waaw, Lamine Ndiaye, non, dama koy tudd
jël.
Waaw, ñoo xam ne ay minute.
Lamine Ndiaye comédien, ñoom la doon jàppale ñu yóbbu ko foofu.
Oui.
Oui, du yoon.
Waaw.
Mais après Lamine Ndiaye, il est bon quand même.
Léegi.
Jubal de amu fa.
Non, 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 dafa coloré politiquement taxaw na assumé ne Pastef lay jàppale.
Il est bon, hein? Ouais, mais d'accord, mais ça n'empêche pas qu'il soit compétent.
Non, du compétence foofu.
Le problème, on va pas.
Non, boo coloré.
Non, non, insu loolu tudd.
Waroo coloré.
Non, xool xool xool,
Warut am.
Boo coloré.
loolu tudd incompatibilité fonctionnelle entre moom appartenance politique am ak mission yi bëgg a def. Y a une incompatibilité fonctionnelle, mënul nekk.
Comme far
Eh déedéet.
Y a de ces postes yoo xam ne boo coloré du baax,
na rek.
Oui, voilà.
conflit d'intérêt dafay daal di dugg.
Ayo, conflit d'intérêt.
Mollah Morgun, Azoura Fall.
Waa léegi moom démb Ousmane Sonko, mais moom war na wax ne moom du seetaan télé, du lire, du déglu rajo.
Nga ne
Waaw,
Loolu mooy lan ci réew mooy jiite?
Fàtte Sonko def dara
mais xam naa moo tax yëgul nomination Lamine Ndiaye bi peut-être.
Ah
gis nañ ci Abdou Diouf mi nga xam ne nee na yëgul woon ne dañuy jaay mbuusu meew juróomi dërëm.
non, mais loolu du yoon.
Fu mu mujj?
réew mi est comme film.
Mollah Morgun, Azoura Fall, Ousmane Tounkara, Akhenaton démb dañ doon xataraayu ci réseaux sociaux yi. Mayuñu dara ki nga xam ne moom mooy Awa Bokar li mii ak président Diomaye.
Bon xatara.
Lu njiin njaag nee nañ mooma.
Man daal. Ah.
Sonko forcé donc à parler, Fadilou Keita en sapeur pompier, gaa ñi dikk renfort.
Waaw, foofu la Mame
Lu waay xam wax.
Ah tamit
Mbaye wuyu foofu la.
Waaw.
Ousmane Sonko nee na déet seetaan télé.
Foofu la lu mu wax.
neen du ma seetaan, du ma télé lire.
Pourtant yàgg na, du tey nag de. Da ngaa fàtte bi mu nekk ci clinique bi ñu mi ngi grève de faim. Cheikh Bara Ndiaye nee na moom ay kii lay seetaan, yeneen télé match kii.
Ay.
Cheikh Bara Ndiaye moo ne yooyu lay seetaan wala Sonko moom.
Mu ne Ousmane Sonko match kii lay seetaan, dafa teg ko.
Waaw, mais ku nekk ak xëy na nag looloo ko intéressé, loolu moo ko neex.
Eh, maa ngi nuyu Kalidou.
Ah?
Kalidou maa ngi koy nuyu, Kalidou Diop.
Fatou Kiné Gaye, jërëjëf, ñu lay nuyu. Kalidou, ah?
Oui, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nuyu ñu Kalidou. L'exclusif ne cadre Pastef yi, yenn chroniqueurs yi, ah, lanceur d'alerte yi, xam nañu la leen tuddee, ñoom ci boppam ñu ngay xatraay du exploser.
Ah.
Nee nañu neexul ba neex, yenn ay trahison la, parce que nag mënuñu gis ñoo xam ne ñoo porté projet bi, xeex, taal, xatraayu, bërëngu, ndax lan?
Dinañ toj. Dinañ
Projet bi, parti bi.
toj.
Waa ñu leen bu ñukk nag jël ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo seeni adversaire doon ànd ak président Macky Sall. Nee nañ li budul trahison, lan mooy trahison?
C'est pas les marabouts.
C'est Dieu ça.
Bii nag moom c'est Diomaye, ñoom loolu lañ wax.
Ak Sonko.
C'est Dieu, c'est Dieu, c'est Dieu et c'est Dieu, c'est Dieu.
C'est pas Sonko, c'est Diomaye. Waaw, c'est Dio.
C'est Joe.
C'est pas Dieu, c'est Dieu.
C'est pas les marabouts, c'est Dio.
C'est le duo.
Dañu wax ne dëgg, nomination yii, ah, c'est pas les marabouts, c'est
C'est Joe.
C'est Dieu,
Dio.
C'est le duo.
c'est Dieu.
C'est le duo, voilà.
Loolu duo bi moom d'accord, ñoom Sonko deful dara.
Ok, il a
Sonko waa Sonko nee na
Ñoom
répondu.
ak
lépp, ñoom nee nañ Sonko deful dara, lépp Diomaye la.
Ah,
eh Sonko génn na moo tax ñu daal.
Ñoom daal écarté nañ Sonko daal mu sell mi.
Dañ koy setal yow tamit nag waaye seen
c'est pas le duo, c'est Dieu.
C'est pas le duo,
papa la.
C'est Dieu.
c'est Dio. Man boobu laa gën a d'accord, du duo bi de.
C'est Joe.
Ñoom daal lépp jël nañu lépp taxañ ba mu jekk jox Diomaye, nee nañ ko yow.
Mais où est le procureur de la République?
Te bàyyi ma procureur.
Ah déedéet.
Au cadre yi, militants yi fu mu nekk nee nañu. Xam nga ñoom nee nañ di rafetal naan kii, waaye ñi doon wax ñee wax ñu duo bi la de. Sonko daal moo jël maasaale yëpp ne garaaw ñun la.
C'est Joe. Ah.
Waly Diouf Bodiang moom lañu war a njëkk a tekki tànkam ci mbir yu mel nii.
Waaw waaw waaw
Waay.
Lu waa
Moom mooy kuy njëkk a contesté yëf yi moom.
waaw
Mais mu teg ko fan ci koo xam ne yow dañ la nommé.
moom ku wax mu wax, ku waxul mu wax. Ah, sàppali
waaw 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 Wally Sambale.
sàppali.
Mais loolu du yoon.
Ah,
Moom amul prérogative pour di contester décision yu président jël.
en tant que DG,
Yow port baa nga kale kat.
kilifa.
Fa nga nekk décret moo la fa teg. Nga bañ ne sa morom du bénéficier ci décret boobu teg la yow fi nga nekk.
Waaw, fu la signature teg yow nga ne kenn keneen signature waru ko faa teg.
Te yow la nga yoroon sax bu doxoon sax à la rigueur, port baa nga ne la dara doxu fa.
On est dans une république nag.
Lii quotidien ne kon Ousmane Sonko dafa mujjee génne dëj gaañu seen ànd ne leen na dakk,
Ay respecté
Toog leen.
coow li na dakk. Nous avons un état à gouverner, nous écoutons nos militants, mais nous écoutons aussi le peuple.
Te rek.
Na coow li dakk. Ana fu mu ko waxee, fu mu gën a dëgëre? Nee na lii la bëgg mu jeex.
Lii waroon na ko njëkkee ca coowal Samba Ndiaye.
Coow sam mi ngi nii critique.
Non, boobu il voulait les législatives.
Nee na il faut que les menaces cessent, parce que mënuñu nangu Diomaye bu jëlee décision ñu koy menacé di dal ci kawam. Président Sonko ne leen na dakk, bëggatuma gis lii, ndax réew kenn du ko yoree nii.
Démb laa koy door a fan.
Dëj na leen ci seen ab ànd ñoom militant. Xam nga moom bouton la yor, bu bësee rek désactivé coow li, daf ko désactivé.
Maa la ko wax. Waaw. Démb de laa koy door a fan. If kilifa dëgg nga def, c'est bien.
Wan na leen ne fii réew mi toll dafa fa dëgg neex Yàlla.
Sa njaboot bi lu leen neex lañ nekkee ci réew mi.
Pastef dans tous les éclats la ko tuddee. Le Quotidien yéen a kaay moom moo ko wax. Nee na lu waral coow li na moo di Awali Tall mii ñu daal di tabb sa CNRA.
Eh
Contestation dans les rangs du parti. Sonko nee na am président kenn du ko menacé, na coow li jeex. Man daal foofu
eh Yacine Fall lu mu wax?
mais ñoo na
Yacine Fall mi ngi wax ci Séné ndamuk Sénégal gi.
Sortie du Sénégal des PME, Yacine Fall freine les ardeurs des Nations Unies.
Freine.
Ñoom ñu ngi xool, ñu ngi koy kiiwal, ñu ngi koy ñagasale daal.
Non.
Nee nañ daal nañu teey, bu ñu yàkkamti ndam li daal, buñ ko xërëb xërëb yi. Laas yéene kaay nee na le Pastef en ébullition, mu ngay bax ci luy bax la da nduq seddu.
Amul xuusee.
Te dara waralu ko lu dul nomination bi. Sonko daal di génn. Se dresse en bouclier du président Diomaye.
Elimane.
Il coupe le flux de critiques pastefiennes vers le chef de l'État. Gis nga, ñoom ñëpp ci président Diomaye lañ demoon. Di dóor, di dal, ku nekk loo xam wax.
Mais donc ça veut dire que ils n'ont plus le droit d'indexer quelqu'un pour outrage au président de la République.
Ci suñu président ñun.
Bon, yow ñii bàyyi ma ñii.
Mais ñoom te da nga war a fàttali ne ñoom ñoo ñoom ñoo téye réew mi.
Ils n'en ont plus le droit. Ils n'en ont plus le droit. Non, ils se sont non non.
Ñoom daal am nañu droit yëpp, waaye ñeneen ñi amuñu droit boobu.
Ma mbay 8 heures jot na.
Ñu ngay recadré ñi nga xam ne ñoom ñooy te docteur, mais Awa Bokar lii mii nee na leen xanaa mbir yi nekkatul compétence, mbir yi xanaa nekkatul xam-xam, mais mbir yi xanaa nekkatul personnalité. Te loolu yëpp dafa daje ci man. Nañu waxante dëgg, bu ñu xool rek ne dama doon xas démb. Affaire yi bopp la, te bopp baa ngi fi.
Elle est l'invitée de Maïmouna Ndour Faye.
Aha.
Cooli cooli la.
MNF.
MNF.
Mais moom mi sax est-ce que newul di tour nit ñi lëndëm?
Très bien. L'indépendant yi
Il paraît toutes ces publications sur les réseaux sociaux yu bëri supprimé na ko.
supprimé na ko. Waaw, loolu waxi démb la woon, léegi nag waxi tey la ñu ne.
Ah,
D'accord.
L'indépendant yi, waaw, réew mi ko noonu la. Sa waxi démb ak sa waxi tey nii la ñuy def.
mën nañ la ko baal.
Sele ba yoon Malaise, c'est les patriotes. Yéene kaay bi daal si dikk parti socialiste nag moom fu mu nekk ñu ngay defaraat seen ak jàjj ngir xool nan la ñuy desee si réew mi, ndax nag dañoo jàpp ni am na parti yoo xam ne bu ñu defaraatul seen toogaay rek, parti démb ya la ñuy doon. Mu ngoog Sonko les sabon fóot na leen ba ñu set. Kon nag ñoom militants yi ngir na xamal leen ne kon mbir yi du affaire de wax ju bari, déedéet, affaire de liggéey la. Président kenn du ko menacé, kenn waru koo ba sës ba ci miir wis yi. Contestation Bassirou Diomaye Faye, un président sous pression, ndax nag dugguleen saa bu nommé am na ñu bëri yu nga xam ne def na ko, bi ci mujj mooy Samba Ndiaye, ñu daal di dal ci kawam. Waaye nag les gardes du corps yi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon 88 yi si fàttali si durant campagne bi, te ñu bokkoon si caravane Samba sa kàddu,
Très bien.
Kenn faatu na ci.
tey jii kenn ki faatu na. Tey jii la yoon di joxe verdict bi.
Ayo.
Ñu ngi naan ñaan nag ni mu gën a oyofee rek ñu bàyyi leen ñu delluwaat seeni kër, ndax dañoo njaboot te coow li élection yi passé na, temps politique bi jeex na, nañ leen bàyyi ñu delluwaat seen ak njaboot, ndax ñoom daf ñuy suivre, dañuy suivre fajar gu jot ci li nga xam ne moom mooy matinal bi. Ana Odia?
Très bien.
Odia ngi nii. On va fêter ça en organisant donc un méga show avec Youssou Ndour et le duo Wally. Mia Guissé seen APR, maanaam ndam li nga xam ne moom la APR am, nee nañ dañu koy fêter. Waaye Yacine Fall mi ngeen wax mi ngi nii, il faut en rire pas en pleurer. Sénégal 2050, ñoom daal ndam li ñu ngi xool nu ñu siy këppee suuf daal. Xam naa ne nag ndam li moom coowal nomination yi moo ko nëbb public, loolu la doon wax moom li ngeen doon waxtaanee. Ñu xool li ci kanam raw li gët.
Très bien.